Moo tax ñu war a xeex pour Pape Alé, ndaxte tey Pape Alé la, waaye bu ñu toogee seetaan, suba beneen taskatu xibaar la, suba beneen journaliste la, gannaaw suba beneen journaliste la. Et donc nañu jóg jeebaane dëmm bi nga xam ne journaliste di ko woowee le monstre. Nañu jóg jeebaane dëmm bi nga xam ne day lekk suñu xaalis, dëmm bi nga xam ne day lekk suñu doom, ñu naan déet, muy tëj journaliste yi nga xam ne dañuy duut baaraam, di jël seen micro di ko tàllal ci li nga xam ne mooy góomu réew mi, di jël seen xalima di bind ci li nga xam ne moom mooy góomu réew mi, di jël seen caméra di wone li nga xam ne moom mooy góomu réew mi. Du leneen loolu ne arrêté Ousmane Ngom du arrêté bu dëppook yoon. Kon ñun ñëpp nañu mobiliser wu lu ko jar ak jar. Waruñu toog seetaan Pape Alé di dee ci hôpital, waruñu toog seetaan Pape Alé génn hôpital, dootul tal dara lu dul faju. Ay waleen ñu mobiliser wu samedi 9h 14h. Merci.
Merci.